Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi di Evenprod, am nañu mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di la Ruqya. Tey incha Allah dañu bëgg a waxtaan ak yéen ci waxtaan bu am solo boo xamante ne ni nag laaj na concentration bu baax, laaj na dëglu bu baax, parce que comme niñ leen ko waxee rek, donc sunu mission incha Allah dafa jëm ci leeralal leen lépp loo xamante ne ni dafa lënt ci seen bopp, waaye mu bëri lool ay manipulation, muy monde bi nga xam ne ci la ñuy wax, muy monde rab, jinne ak njabar, liggéey, cat ak yu ni mel. Moo tax tey ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci thème bi nga xam ne moom mooy le mot occulte, naka nga ko war a mën a comprendre ak moom mooy lan. Tayib, bon, dinañu delluwaat ak yéen nag incha Allah ci waxtaan yi nga xam ne romb nañ ko dans le monde des djinns, gën ci xóotal bu soobee Yàlla. Dinañu dellu si ci histoire Iblis, kan mooy Iblis ak lan mooy histoire am ak doomu aadama, mais également aussi ban relation la jinne am ak nit, kooku dinañ ci ñëw. Mais également dinañu ñëw bu soobee Yàlla ndax jinne yi dañuy lekk, dañuy naan, ndax dañuy sëy, ndax dañuy am ay doom, et cetera. Loolu ay question la yoo xam ne nit ñaa ngi koy laaj. Dinañ leen ci indil ay leeral, teg ko ci ay référence yu dellu ci waxu Yàlla ak yonantam. Toujours rek ñun loolu lañ gëm. Monde bi nit waru cee wax lu ko Yàlla wax loowul, nit waru cee wax lu ko yonant bi alayhi salaatu salaam wax loowul, parce que du monde boo xamante ne nii dafay basé wu à 100% ci expérience. Am na luñ ci mën a teg ci expérience, mais même la ngay teg ci expérience sax day doon loo xam ne du wute ak waxu Yàlla ak waxu yonantam alayhi salaatu wasalaam. Kon bu leen découragé te bu leen yàkkamte aussi tamit, donc continuer leen di suivre te ngeen ñaanal ñu wér ak tal ak fekke. Ñaan tamit chaîne bi Yàlla kàttanal leen, parce que man maa toog di wax, waaye am na ñu ne sama kanam ñoo xam ne liggéey bi yëpp ginnaaw Yàlla ñoom ñoo koy def. Tayib, mot occulte mooy lan? Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee asamaani juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar ci 6 fan, dafa bindaale mbir yu bari wàccee ko ci kaw suuf, moom sunu borom tabaraka wa taala. Mbir yooyee daf ci bokk lu ñu tuddee jinne. Yàlla moo bind jinne, dégg nga, boole ko ak doomu aadama ci kaw suuf. Mu am ci jinne yooyu ñu baax ak ñu bon, mu am ci ñoom ñu baax ak ñu bon. Yàlla wax na ne wama xalaqtul jinna wal insa. Borom bi nee na man maa bind jin nit ñi ak jinne yi pour ñu jaamu ma. Wal jaanna xalaqnaahu. Loolu lépp day firndeel ne Yàlla moo bind jinne yi. Kon Yàlla bi mu bindee asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, dafa bind lu ñu tudde jinne, mu boole ko ak doomu aadama ci kaw suuf. Doomu jinne yooyu mu am si ñoom ñu baax, am si ñoom ñu bon. Wa anna minna al muslimuuna wa minna al qaasituun, ci suratul jinn. Kon jinne yi am na si ñoom ñu baax ñoo xam ne amuñu problème ak doomu aadama, amuñu relation ak doomu aadama, sequñu ak doomu aadama dara. Ñoom dañuy dund seen dund, yow doomu aadama nga dund ak sa dund, dégg nga, muy jinne jullit yi, jinne yu baax yi. Mu am aussi ay jinne yéefar, jinne yu bon, yu saay-saay. Bal sax mu am sax si biir jinne yoo xam ne duñ ay jinne yéefar, waaye ay jinne yu saay-saay lañ. Léeg ngi jinne yu bandi, parce que nii mel ci catégorie bi nekk ci nit ñi moo nekk si jinne yi. Lu tax Yàlla mu wax ne wa kunna taraiqa qidadan? Loolu jinne ko waxal seen bopp. Jinne yooyu ne jinne yi ñoo wax ne ñun ay façon lañ, ay catégorie lañ. Ni mu amee nit ñu baax, noonu la amee jinne yu baax. Ni mu amee ay nit yéefar, noonu la amee ay jinne yéefar. Am na it ay jinne agresseur, am na jinne agresseur, am na loolu ak bëri Sénégal, jinne yoo xam ne ñooy agressé, ñoo dàq agressé sax agresseur nit ñi nga xam ne yaa ngi leen di gis. Noonu la amee aussi ay jinne bandi yoo xam ne mbirum saay-saay képp la ñuy def, dégg nga, def lu bon, fooye ay xale yu jigéen, fréquenté bërëbu caaxaan yi, waxalu ma jar. Noonu la mel.
Façon bu am ci nit ñi rek am na si, am na jinne, am na ay jinne góor jigéen, am na ay jinne lesbienne, am na ay jinne njaalookat, am na ay façon bu nekk am na ci biir jinne yi. Yàlla nee na wa kunna taraiqa qidadan. Tayib, loolu benn benn la. Ñaareel bi aussi mooy Yàlla dafa bind njabar. Njabar, xam-xam bu tudd njabar, xam-xam la boo xam ne suñu borom moo ko sàkk. Effectivement, Yàlla moo ko sàkk, parce que lépp lu am ci kaw suuf rek ci am ami Yàlla la bokk. Doomu aadama deful dara ci kaw suuf, lépp suñu borom moo ko def ba pare ne la lii def ko, bul def lii, lii baax na, lii baaxul, jaaral fii, moytul nii, moytul nangam. Moo tax damay faral di wax ne nit mënta am jàmm ci kaw suuf bu dégluwul Yàlla wax ko ni muy dunde ci kaw suuf. Déglul wax jooju bu baax, jàppal. Doomu aadama mënta am jàmm ci kaw suuf bu dégluwul Yàlla mu wax ko ni muy dunde ci kaw suuf. Billahi lazi la ilaha illa hu. Saa yoo bëggee dund ci kaw suuf nu wuteeg ni la Yàlla waxee nga dunde noonu, da ngay nekk ci ay problème. Kooku amul sangoo saafara su bari wala takk ay gàllaaj wala diwoo leneen, déedéet. Boo bëggee am jàmm ci kaw suuf, da ngay dundee ni la Yàlla sante nga dundee noonu. Boo bëggee indi beneen façon dundin rek bu wuteeg bi la Yàlla sant, da ngay nekk ci ay fitna, nekk ci ay problème. Te coow li waral jamono ji ci réew mi te siiw loolu, loolu moo leen ko yóbbee. Mooy dañoo bëggoon a dundee nu wuteeg ni leen Yàlla sante, nu wutee ni leen Yàlla diglee. Moo tax faw nga nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay problème. Bon, kon njabar aussi problème la boo xam ne Yàlla moo ko booleeg doomu aadama ci kaw suuf, muy xam-xam boo xam ne jinne yi ñoo ko inspiré, xamal ko doomi aadama yi. Loolu la Yàlla wax. Donc jinne yi ñoom ñoo inspiré wu xam-xamu njabar, xamal ko ki nga xam ne mooy nit ñi. Wa yataallamuuna minhuma wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra. Yàlla mu ne yonente Yàlla Suleymaan mi nga xam ne ñu baree bare bare bari bu ñuy wax ci monde bi dañuy utiliser turam, jëfandikoo turam. Yonent bi, borom bi tabaaraka taala nee na yonent Yàlla Suleymaan du woon yéefar, waaye seytaane yii mooy jinne shayatin yi, ñoom ay yéefar lañ woon, parce que xam-xam bii di xam-xamu njabar ñoo ko jàngal. Voilà, donc peut-être aussi dinañ ñëw beneen yoon ci xam-xamu njabar jamono yonent Yàlla Suleymaan, wala jinne yi jamono yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla, histoire jinne yi ak yonent Yàlla Suleymaan. Loolu bu ñu amee beneen occasion, peut-être dinañ ci ñëw. Kon njabar aussi muy mystique, muy la sorcellerie, problème la bu nekk ci kaw suuf, nekk ak doomu aadama ci kaw suuf. Jinne yi di sukkandiku ci njabar googee, di en collaboration ak njabarkat yi, di yàq ay dundu, di torturer ay nit, di yàq ay dundu nit. Am na nit ñu baree bare ñoo xam ne seen àdduna yàqu na ba seen àllaaxira nar a yàquwaale ndax li ñuy tuddee la sorcellerie, ndax njabar. Am na nit ñoo xamante ne nii, dégg nga, ñoo ngi souffrir, dégg nga, ci wàllum ñàkk, di souffrir ci wàllum blocage, di souffrir ci wàllum sëy. Sëy yu baree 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 bare moo ngi tas, ay famille ngi tas, ay famille ngi yàqu, dégg nga. Nit ñu bare bare ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi feebar. Lu tax? Parce que jinne yi en collaboration ak njabarkat yi ñooy détruire ay dundu doomi aadama ci kaw suuf. Yooyu buñ ci taxawoon xuus si, di nga gis yu baree bare, bal mën naa cee am sax ay témoignages yu dul jeex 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 ci ay nit yoo xamante ne nii njabar moo détruire seen àdduna, te duñ ko teg ci ay njortu, foog naa, dégg naa, nee na ma, wax na ma. Non, day doon ay mbir yu leer naññ yoo xamante ne nii ñoo si teg suñu loxo, teg suñu bët. Kon problème bii di tudd njabar aussi, muy problème mu mystique, problème la bu nekk ci kaw suuf depuis doomu aadama nekk ci kaw suuf. Beneen problème bi mooy lu ñu tuddee cat. Cat aussi lu existe la, bokk ci li nga xam ne Yàlla xamal nañu existence am, yonent bi alayhi salaatu salaam xamal ñu existence am. Moom it mu nekk problème bu nekk ak doomu aadama ci kaw suuf, di torturer doomu aadama, di indil doomu aadama ay jafe-jafe ñu bare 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 bare. Donc am na ñu bare ñuy dee ci nit ñi, cat moo leen di rey, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngalee. Doomu aadama yi ñu ngi souffrir ñu baree bare. Malheureusement nag, léeg-léeg nit ñi duñ ko xam. Léeg-léeg gis ku cat jàpp di ko escanté sax, mu yaakaar nañ ko liggéey, fekk cat kese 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 moo ko jàpp, moo koy torturer, moo koy indil jafe-jafe yi nga xamante ne nii moo ngi koy dund. Mbokk yi, ñetti mbir yii ma tudd, ñett yii mooy problème mu jinne yi, rab yi, seytaane, ak problème mu njabar, dégg nga, ak bu ma nee njabar mooy la sorcellerie mystique, ak problème mu cat. Ñett yi ay problème àdduna la yoo xamante ne nii nekkoon nañ fi démb, tey ñu ngi fi, te suba fi la ñuy nekk.
Te day gën a bon nag, di gën a bon. Maanaam mystique gu démb, dégg nga, mystique gu tey, maanaam parce que day gën a bari, day gën a bari, di gën a garaaw. Te doomi aadama yi démb lañu gënoon a mucc ci njabar ko tey. Maanaam jinne yi, ma commencé foofu, jinne yi ni ñu mel tey ci sonal nit ñi, ci toroxal nit ñi, ci yàq ay dundi doomi aadama, démb loolu amul woon, loolu melu woon noonu démb. Xoolal jinne yi ni ñu sonale xale yu jigéen ñi léegi. Demal ci école yi, demal ci lycée yi, demal ci CM yi, demal ci bërëbu liggéeyukaay yi, demal, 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 xoolal, demal fu la neex, xoolal, xoolal ci ay jigéen yu toll ci sëy mënuñu am borom kër, te mel nañ ni ñu war a mel nag pour sëy. Boo leen gisee xemmem leen, bëgg leen, waaye ku nuyoo bu ñu la fayee nga dem te doo ñëwaat. Ku wax léeg-léeg gis jigéen joo xamante ne ni mën ngaa génn ak moom ba àgg Paris, ndoxaan moom amul problème. Waaw, ndoxaan mi moom fekk yaa ngi doxaan moom amul jafeñ-jafeñ, waaye commencé rek jóge ci état bu doxaan bëgg a dem ci état bi takk, jinne ji da lay paqueté comme balu football, bu la kajjee doo ñëwaat. Barki Alxuraan, bu la dégagé doo dellu si waat yow. Loolu jigéen ñu bari ñu ngi koy souffrir. Waaw, mel ni nga war a mel, dara manqué wu la, lépp a ngi dox normal, dégg nga. Bu dee affaire relation ay génn yii amul problème, jinne ji mën na la cee bàyyi ngay génn di dem ci boîte yeeg a yéeg ak a wàcc ak dem ci place yeeg restaurant yeeg nangam sangam, da nga ciy ne. Waaye gis nga waa ji bés bu commencé woon jóge ci état bu doxaan dem ci état bu takk wax mariage ak noonu, jinne ji balu teng ci la koy def. Bu ko tullee day am visa génn réew mi wala mu dem dootul ñëwaat. Ngay jékki-jékki rek mu ne mes bal ci. Am na si ñoom ñoo xamante ni sax même doxaan gu dëgër sax duñ ko am, far wu dëgër sax duñ ko am. Kenn du leen dama laa dama laa, duñ ko dégg mukk, dañuy mel ni safuñ jigéen. Kon loolu it amul woon bu njëkk, loolu amul woon bu njëkk. Ay daanu rab yi ngay gis xale jigéen ñi daanoo ko telli telli nii ci dëkk bi, loolu daa amul bu njëkk, amul woon. Phénomène bi ni mu mel nii léegi, nga xam ne kër goo dugg léegi, maanaam boo nee benn kër, ñaari kër, ñetteelu kër ga am na ku fa am problème mu jinne ak rab ak seytaan di daanu. Ñu bari seen jàng yàqu na. Yooyu amul woon bu njëkk. Kon dama lay wax ne mbir yi day gën a garaaw, génération par génération day gën a garaaw. Njabar aussi noonu la mel. Société bi ni ñu mel ci njabarante ak yàqante, loolu amul woon bu njëkk, amul woon. Diw dañ koo njabar wala njabar moo ko jàpp, boo ko déggoon balaa nga koo déggaat bal affaire te loolu yomb naa expliquer. Xoolal njabarkat yi nañ mel léegi. Te bu ma nee njabarkat yi mooy ñiy tudde seen bopp ay mara, tudde seen bopp ay sëriñ, nekk ci réseaux sociaux yi. Ñoom ñëpp laa wax ay njabarkat lañ, ñoom ñëpp, tout le monde sans exception, ñoom ñëpp laa wax. Waaw, ñii ne fii yëpp di garaaw garaawlu yëpp, di ngand ngandulu, di dig nit ñi yoo xamante ne nii, maanaam boo leen dégloo day mel ni li ñuy wax boo ko jëfee Sénégal baax. Waaw, di woote woo ay jinne, ñu naan diw borom jinne yeeg, diw mooy généralu jinne yeeg, capitaine u jinne yaa ngi nii, maay roi wu jinne yeeg, sama jinne yeeg, nangam sangam nangam. Ñoom ñooñee ñëpp laa wax, ñoom ñëpp laa wax, ñëpp, tout le monde sans exception, ay njabarkat lañ, ay charlatan lañ. Njëriñu àdduna ak alaaxira jógewul ci ñoom, maa la ko wax. Dañuy tiitalaate rek, njëriñu àdduna ak alaaxira jógewul ci ñoom laa wax. Donc loolu ni mu mel léegi melul woon noonu. Waaw, affaire bi ni mu mel nii léegi melu ku jóg ñàkk métier rek dugg ci bagage yi. Ni mu mel léegi melu ko woon démb. Après nag da ngay gis nit ñi daw nag jëm ci ñoom, nit ñi daw jëm ci ñoom. Après nag xoolal liy xew di xew. Xoolal affaire mystique ni mu mel léegi. Même boo demee ci làmb ji ni mu mel léegi melu ko woon démb. Daa nga gis mbërum làmb na ku mu neex, demal nga xool làmb 88 jëm kaw, demal nga xool. Daa nga gis mbërum làmb moo xamante ne nii day sol ay yéreem correctement, ànd ak ñetti nit, ñeenti nit ñëw ci làmb ji. Bu heure sëgg jotee mu simmeeku, woddoo ab sërëm wala ngemboo sërëm, benn affaire lay takk fii, takk benn affaire fii, takk fii, takk ci tànk yi, taxaw di bëre, jeex na. Mais saa yi léegi da ngay gis mbërum làmb moo xamante ne nii dañ koy fay 50 millions, mu jël 40 millions yépp def ko ci ay cumbukaay. Bu ñëwee ci làmb ji 4 heures ci su 4 heures ci ngoon wala boog 15 heures, 15 heures ci ngoon day takkoo ko, sangoo ko, diwoo ko, xeeñoo ko ba 19 heures te du pare. Butéel yi muy indi ci oto la koy teg, camion mooy indi cumbukaay yi, camion. Day mbër mi day takkoo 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 ba doo gis ci yaram mi dara. Loolu da nga koy gis léegi, démb amul woon. Comparé làmb démb mystiquement parlant ak làmb tey, comparé ko rek, làmb démb mystiquement parlant, bu dee moo français bi jub na, ak làmb tey. Waaw, donc da ngay gis ne nit ñi ni ñu joxe seen bopp seytaane, joxe ko seen bopp njabar ak mystique, dafa jéggi dayo, jéggi dayo. Léegi la nit ñi gëm ne Sëñ bi, boo liggéey bu baax sax boo ko amee, ñu gëmloo ne faw ngay dem di sangoo ko takku ngir mën ko garder, mën ko téye. Waaw, léegi nit ñi léegi ku la ci noonoo, koo ci déranger, da lay njabar yi. Nit ñi léegi dañuy njabarante comme ni ñuy waxee salaamaaleykum maaleykum salaam. Sëfoo ci seen biir dañuy njabarante, politiciens yi seen biir dañuy njabarante, apprenti yi seen biir dañuy njabarante, jaaykati caaf yi dañuy njabarante, journalistes yi dañuy njabarante, caméraman yi dañuy njabarante, techniciens yi dañuy njabarante, députés yi seen biir dañuy njabarante, enseignants yi dañuy njabarante, alkaati yi, policiers yi ak militaires yi ak soldats yi ak ustaas yi ak ñëpp dañuy njabarante seen biir. Et je vous parle avec beaucoup de connaissance. Man ci réew mi laa dëkk, sëñ bi. Waaw, ci réew mi laa dëkk. Waaw, te ñi ma xam-xam nañ ma, xëy na ñi ma xamul, mais ñi ma xam-xam nañ ma. Loolu mooy réalité, loolu moo fi am. Tiitalu ma kenn, wili pandewu ma kenn, mais foofu la mbir yi toll. Waaw, foofu la mbir yi toll. Sentir responsable nag moo tax il faut ñu waxtaane réew mi, faut ñu waxtaane ko. Waaw, donc loolu amul woon bu njëkk, démb amul woon. Waaye sëñ bi, léegi boole ñaari wujj ci benn kër musiba la. Boole ñaari wujj ci benn kër léegi musiba la. Te loolu démb suñ baay yi ak suñ maam yi dañ ko doon def sans problème, jàmm di am. Bal doomu wujj bi sax day bëgg beneen doomu wujj ba mbëggeel moo xam ne day ëpp doole mbëggeel gi mu bëgg doomam. Man gis naa ba tàyyi bu njëkkoon laa wax ci suñ yaay yi, koo xamante ne nii day làq doomu wujjam, dóor doomi boppam ngir doomu wujjam. Mais léegi yooyu daa amati fenn, daa amati fenn. La nga gis koo xamante ne nii day sol dàllam dem ci njabarkat, yóbbu turu wujj wi ak turi doom yi, daal dina njabarkat bi: "Kii sama wujju la, moom ak ay doomam laa bëgg buñ am jàmm." Xoolal loolu, xoolal lii rek. Lii bu ma ci taxawoon di wax du ma noppi pour wax la ne même affaire u njabar ak affaire u yàqante ni mu mel léegi melul woon noonu démb. Démb nit ñi dañoo nekkoon ci ay compétence la ñuy xëccoo, ci ay intelligence, ay excellence ci la ñu nekkoon. Yooyu élèves yi sax dañuy njabarante. Élèves yi, xoolal loolu rek, élèves yi léeg-léeg gis élève boo xam ne maanaam day ne ci classe examen, ànd ak moroomum élève am, moom gëmloo nañ ko ne sa moroomu élève bii moom nangama nangam, mu dem njabari ko. Waaw, foofu la mbir yi toll. Waaw, loolu moo tax aussi tamit saytaane noggatuñu. Kon problème bi aussi muy problème mu njabar, problème mu mystique, ni mu développé léegi melul woon noonu démb. Loolu it problème la. Beneen bi aussi mooy cat, soxorante ak iñaanante, ni mu mel léegi melu ko woon démb. Déedéet. Ñetti mbir yii nag boo ko dajalee moom la ñuy tuddee mal occulte wala mot occulte. Baat bi boo ko jàngatee dëgg-dëgg da ngay yëg ne du baatu scientifique te ay problème la. Jinne, rab, seytaane, ngelaw seytaane bu duggee nit da koy indil ay jafe-jafe ci wàllum état de santé. Jafe-jafe yooyu ak troublement santé boobu du loo xamante ne nii médecins yi dañ koy régler. Kooku dinaa si ñëw. Waaye njabar aussi buñ ko defee nit, nit danañ ko njabar ay bëtam dem. Buñ ko yóbbee ci médecins yi, médecins yi duñ gis dara ci moom. Nit danañ ko njabar ngóora bi dem, mu tiim soxna si du mën ci moom dara. Baara Juuf bi day lank ne du taxaw, maa la ko wax. Mu laal yëngal def lu ne du dox, courant bi day coupé kamaj lay def. Fekk njabar dong la. Buñ ko yóbbee ci médecin yi ñu xool def lu nekk du dox, fekk njabar la. Nit danañ ko njabar biir bi di ëpp rek, di neewi di dem, di neewi di dem, biir bi di neewi di dem, di neewi di dem. Ñu yóbbu ci médecin yi defi scanner, xaw ma scanner la ñuy def biir, no bopp la ñuy scanner. Biir lu ñu koy def dañuy xawma dañuy rajo, xawma ñu rajo def lu ñuy def yépp ñu def, duñ gis dara, te biir baa ngi neewi di dem. Waaw, léeg-léeg nga gis jigéen joo xamante ne nii léppay fonctionné, waaye ñu njabar ko du am doom, doom du ko am, ba bébé buy jooy moom du ko dégg. Te buñ demee ci gynéco yi, buñ ko xoolee dañ ko naan: "Yow lépp a ngi dox, yaa ngi sa nen yaa ngi ñëw normal, nangam sangam, waaye doo am doom." Dégg kon domaine bii ma la wax muy ñetti mbir yi nga xam ne moom moo résumé lu ñu tuddee mal occulte, du domaine u médecine, du domaine u scientifique. Scientifique xamul dara ci jinne. Moo tax bu la ay jinne jàppoon ngay supp jale ñu ko prier, boo demee ci médecin yi duñ leen mukk ay jinne la jàpp, duñ leen mukk ay raba la jàpp, parce que ñoom du seen compétence, du seen compétence. Léegi nag mal occulte bii comme nii la demee, te benn bu ci nekk danañ ci taxaw. Commencé woon nañ déjà le monde des djinns, pareeguñ ci. Dinañ ñëw monde mystique, dinañ ñëw ci monde cat yu benn bu ci nekk bu ñu ko waxtu bi mayee dinañ ko détaillé. Ñoom ñii nga xam ne moom laa tudd, ñoom dañ leen di catégoriser ci quatre symptômes.
Ci quatre symptômes muy lu ñu tuddee phénomène rab, jinne, seytaane, ngelaw seytaane, njabar ak lu ko wundu, cat ak lu ko wundu. Ñoom ñii boo leen dajalee da ngay am lu tudd mal occulte, muy ay problème la. Quatre symptômes ñoo jàkkaarloo ak ñoom pour nga mën a identifier sa bopp ci mbir yooyu. Quatre symptômes yooyu, bi ci jiitu mooy lu ñuy tuddee état santé anormal. État santé anormal, mbir yii mën na laa indil état santé anormal, mooy jagadi ci wàllu wér-gu-yaram. Jagadi ci wàllu wér-gu-yaram ci ay anam yu baree bare. Imma yow doo wér jamais, fuñ la fekk da ngay feebar, wala boo wëree benn fan da ngay feebar ñetti fan. Am na nit ñu mel noonu. Am na nit ñoo xam ne duñu wér jamais. Benn fan buñ ko wéree am jàmm, xaaral 3 jours de wopp dana dikk. Wala nga gis koo xamante ne nii, te li ci gën a garaaw mooy bu demee hôpital duñ xam lu ko dal, duñ gis ci moom dara, waaye moom moo ngi bëgg a dee. Moo xam yaram buy metti la, mbaa bopp buy metti, mbaa féppay metti ci yaram yi. Boo ko ne woon lu la dal du ko xam, waaye moom xam na ne wérul, ku xiiboon. Wala nga gis koo xam ne feebar na ba noppi de dem hôpital, ñu ne ko nangama la dal, mu xam ko. Mbaa xam dañu ne da ngaa arthrose, wala ñu ne da ngaa amee drépanocytose, wala ñu ne da ngaa am nangam. Maanaam médecin yi mën nañoo gis effectivement ne la lii moo la dal, waaye loolee ñu wax moo la dal, traitement bu dul traitement wu jinne, hôpital bu dul hôpitalu jinne, médecin bu dul médecin wu jinne, yaa nga fay dem, waaye affaire yi bougé wul, yotaa avancé wul, tekk la def. Te lu ne yaa ngi koy jël ci ay xeeti traitement kër docteur. Pharmacien yi dem nañ ba xàmme la. Gisoon naa ci kenn koo xam ne dafa dem ba dem: "Oustaz, man damaa dem ba bu ma demee ci hôpitaux yi dañ may may ticket gratuitement, tellement que damaa bëri lu may dagg ticket hôpital. Ñu dem ba xàmmee ma, bu ma fa ñëwee rek ñu ne: 'Ah diw da garaawul, demal,' tellement que damaa bëri lu ma dagg ticket hôpital." Waaw, maanaam doo am résultat jamais ci sa traitement. État santé anormal. Deuxième bi mooy état mental anormal. Am na ko xam ne côté xel mi la, xel mi day mel ni lampe buy xuyu xamej. Am na ñu mel noonu, am na ñoo xam ne xel mi day xuyu xamej, da ngay jékki-jékki ñu normal cooc, jékki-jékki ñuy jàdd koñ. Am na si ñoo xam ne booy wax ak ñoom da ngay xam ne kii am na ay kii ay maanaam day mel ni son boo xam ne micro bi day maas. Am na ñoo xam ne seen xel yi noonu la mel. Xam nga son bu micro bi di maas, day jékki-jékki am ay perte réseau, lu ñu tuddee perte réseau. Fi mu ne nii sama téléphone bi, su ma doon wax ak yow, réseau bi di daw, si sama biir wax ji day am ay mots yoo xam ne da lay échappé. Am na koo xam ne xelam mi noonu la mel. Wala am na koo xam ne chaque at bu jot, at bu jot mu am lu ñu tuddee perturbation mentale causée par des djinns wala njabar wala cat. Buñ ko yóbboon tey ci psychiatrie gi, ay comprimé lañ koy jox ak ay piqûre ak nangam, mais affaire bi dafay renouveler wu di dem di ñëw, alors que li ko waral dëgg-dëgg, buñ ko consulter ci côté mot occulte wala mal occulte, dañuy gis ne problème mu jinne, rab, seytaane, ngelaw seytaane wala njabar wala cat la. Dégg nga, muy état mental anormal. Troisième catégorie bi mooy blocage dans la vie, wala troisième symptôme mooy blocage dans la vie de manière générale. Am na koo xam ne dafay bloqué wu complètement ci côté liggéey kese, mais yeneen yëpp a ngi dox waaye mënta am liggéey. Mooy am na soxna, am na doom, xëy na mu ngi voyager di dem di ñëw nangam sangam, waaye mënta am liggéey. Te boobu tamit ñaari anam la: imaam mënul am liggéey di tout, wala day am mais du fa yàgg. Loolu blocage la aussi. Am na koo xam ne day am liggéey de, waaye du yàgg ci liggéey, du fa yàgg, mënul durer, mënul def ci place une année. Te buy perte place boobu di am beneen place. Dafa am sensu liggéey comme ni ñu koy waxee, waaye mënul yàgg ci benn place, day cuuc cappe. Loolu xeeti blocage la ci wàllum travail. Rab dina koy def, seytaan dina koy def, ngelaw seytaane, njabar dina koy def, cat dina koy def, ça dépend. Boo jógee ci blocage dans la vie, donc da nga am cauchemar yi, muy gént yi. Foofu taxawoon nañ ci sunu émission yi passé, mën nga ci remonter ci wàllum gént. Te xëy na am na lu ñu ci détaillé woon, ci loolu laa bëgg a ñëw tey, mooy seytaane ni muy noggatoo doomi aadama yi ci mbirum gént. Am na koo xam ne gént mi muy gént yëpp du naturel, am na ay gént yu naturel. Loolu waxta waxoon naa ko, demal nga seetaan vidéo bi ma doon wax ci wàllum gént. Ci laa la waxoon ne am na xeeti gént yoo xam ne du tudd gént. Gis naa ñu bare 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 di poser question boobu, parce que dama leen a waxoon ne ñetti xeetu gént moo am. Ma ne la gént bi nga xam ne ci Yàlla la jóge, information la, boobu mën ngaa xam lu muy tekki, joxoon naa la ci ay orientation. Ma ne la ak beneen gént bi nga xam ne ci sa xelum bopp dong la bàyyi ko, waaye amul rapport ak réalité, moom lañu tuddee adghaasu ahlaam.
Ma ne la aussi gént bi nga xam ne ci seytaane la bàyyee ko, maanaam seytaane moo koy dund ak yow, boobu mooy sama waxtaanu tey. Ma waxoon leen tamit ne la gént mooy li nga xam ne liy xew ci sa nelaw yi ginnaaw bi nga tëddee ci sa tëdd gu njëkk balaa fajar di jot. Ma wax leen ne la li nga xam ne mooy xew ci sa biir nelaw yi ginnaaw bi nga jullee fajar ba noppi daal di tëddaat, loolu dama ne la woon du gént. Loolu nag mooy li may tuddee nii tey, mooy li ma wax nii, mooy li ma lay wax nii, maanaam xew-xew yi nga xam ne dafay xew ci sa biir nelaw yi ginnaaw bi nga yeewoo ne fajar bi ba noppi, fajar bi mu jàllee nga nelawaat ci diggante bi foofu ba 8 heures di jot, ak yi ngay def ci bëccëg bi yépp ci sa biir nelaw, loolu tuddul gént. Loolu tuddul gént. Loolu souvent dafay tudd ay janeer, maanaam benn partie la ci janeer wala benn partie ci seytaane noggatu yi mu lay noggatu wala yu ne mel. Parce que xeetu gént yooyu, xew-xew yooyu di xew ginnaaw après fajar, la plupart ay mbir yu bare bare yoo xam ne après da nga koy gis yow, wala da nga koy dund comme réalité. Ñi muy dal la plupart dañ koy dund comme réalité. Bal ñi seytaane di jekku ci benn seen biir nelaw yi, ñi mu ciy gën a jekku mooy ñi nga xam ne après fajar la leen di attaqué. Tayib, léegi nag daf ci am ay xeetu gént yoo xam ne boo ko gént, boo koy def, loolu day wane ne mën a nekk jinne, rab, seytaane. Te même affaire u njabar sax, la plupart am na nit koo xam ne buñ ko njabaree, dégg nga, mën nañoo jaar ci géntam xam ne dañ koo njabar, mën nañoo jaar ci géntam xam ban xeetu njabar lañ ko njabar, mën nañoo jaar ci géntam xam ban façon rab la amee. Am na nit ñoo xam ne bu ñuy nelaw dañuy faral di tiit di yeewu. Am na ñoo xam ne da leen di dal ba ñu jóg toog, te dafay répété wu parfois, du nekk loo xam ne day bal. Am na ñoo xam ne sax dañuy nelaw ci gént yi tiit yeewu di xeex. Man gis naa ci koo xam ne moom soxna si daa dem ba maanaam di tëdd ci suuf tellement que waa ji da koy maajeer yi. Ci biir nelaw yi lay tàmbalee maajeer yi ba yeewu di maajeer yi. Waaw, ay weq ak tànk ak mbëkk ak di matt ak yëpp da koy def soxna si. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne yuuxu nelaw gént yuuxu yuuxu ba yeewu, léeg mu dal ay nit. Léeg gis koo xam ne day nelaw ba tiit ci nelaw yi yeewu ba ragal a nelawaat tellement que dafa tiit, tiitaange bi da koy topp. Léeg-léeg gis koo xam da koy topp toute la journée, maanaam da doon nelaw gént tiit yeewu, tiitaange gi topp ko toute la journée, mu continuer di tiit. Dégg nga, bokk na ci xeeti gént yooyu donc di gént lu bari nag ay rabi àll, surtout yi ci gën a ràññeeku te gën ci garaaw mooy jaan, muus, nag, xaj ak li nga xam ne mooy ay aigle, dégg nga, ak li nga xam ne mooy gaynde, kankurang yu nu mel. Dégg nga, bokk na ci gént di lekk, kooku problème bu rëy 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 la, gént di lekk. Bokk na ci aussi gént nekk ci ay ndox mu salte, ay bërëb yu salte comme ay mbëbës, nekk ci ay douche di def toilette, maanaam gént di cabinet, gént gis ay cabinet, dégg nga, gént nekk ci maanaam réer ci àll bi, gént di yéeg te doo àgg, dégg nga, gént di yéeg rek te doo àgg, gént jóge ci kaw di daanu wàcc jëm suuf. Am na xeeti gént yu, waxuma yépp, mais am na xeeti gént yu bare bare yoo xam ne donc dafay junj di wane ne kii la personne elle est possédée wala attaqué nañ ko mystiquement wala nangam. Gént ci ay cimetière, ay armeel, yaa ngi dégg, gént di def mariage tout le temps bu dee célibataire, bu góor mbaa ba jigéen, gént ñu koy marié wu tout le temps, gént di nekk ak koo xam ne da ngay mel ni sa jëkkër la wala sa jabar la ci biir gént yi, gént di nàmpal, gént di am doom. Xeeti gént yooyu ci bare bare bare, waxuma yëpp, gént di sëy de façon répétitive, yooyu yëpp ay xeeti gént la yoo xam ne mën na doon que la personne am na mal occulte yu ko attaqué, moo xam muy rab wala seytaane wala muy njabar wala cat. Donc mbokk jullit ñi, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu résumé woon, donc ñu indil leen ko. Soobee Yàlla dañuy teg suñu baaraam foofu ba beneen occasion ñu ñëw ak yéen ci beneen jataay, ci jataay bii di la Ruqya, ànd ci ak oustaz Ibrahim Gueye incha allahu taala. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, ñaan Yàlla mu sàmm ñu, sàmm réew mi, sàmm mboolem jullit ak fu mu manti nekk, Yàlla musal ñu ci seytaane ak ay pexem, Yàlla may ñu dégg ak topp li gën a rafet ci wax ji. Continuer leen di suivre waxtaan bi te ngeen continuer di abonné ci chaîne bi, partager vidéo yi, am na ci solo aussi ak aimé ko. Wa axiru daawana.